Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
VAR par rapport ak vidéo bi ñu gis muy wëndeelu ci réseaux sociaux yi, Ousmane Sonko defoon ko ak Karim Gueye Xrum Xax, def ko ak Papa Alé Niang. La ma waxoon ci appel à candidature bi nag la ñuy déglu, après ñu ñëw ci li toppaat ci loolu yi ak ndax loolu yi la gars yi gëm ba léegi ñu dellu si waat.
Dañuy def appel à candidature.
Poste supérieur, c'est-à-dire?
Mooy les postes de directeur, directeurs généraux, chef d'agence, et cetera. Mun na gën a yaatu loolu sax. Dañuy def des appels à candidature, mu am des comités ad hoc. Yow soo woo sa bopp déposer sa dossier, keneen déposer, keneen dossier, ñoom ñu xool ñu déposer seen dossier yëpp, def un tri, génne ci les deux ou les trois meilleurs ci profil. Déontologie dina dugg, intégrité dina dugg, rigueur au travail dina dugg, compétence dina dugg, ainsi de suite. Au travail dina dugg, compétence dina dugg, ainsi de suite. Ñett yi ñu jàpp ni ñoo meilleur, ñooy la ñuy teg ci table président de la République, nga xam ne moom amatul choix dem tànn ku ko neex, quel que soit ku mu signé, au moins leer nañu kuy c'est parmi les meilleurs. Côte d'Ivoire mi ngi koy def léegi, poste directeur général bi ñu ko waree bu impôt domaine bi ñu ko waree joxe daaw, dañu def appel à candidature. Togo mi ngi koy def depuis 3 ans. Ñun ñu tardé benn tardement boo xam ne à un certain niveau de responsabilité, il faut faire un choix. Pour man, un directeur général warul def politique bu fës.
Assane, mi ngi noonu. Beneen élément bi mi ngi ko doon xool mais mujjul ñëw, dafa mujjee dugal ay reetaan yooyu la fa topp mujj sërëxal. Léegi nag li xew mooy Ousmane Sonko lii la waxoon. Wax na ko ci ay plateau yu wuute. Léegi nag gaa ñi génne nañ vidéo bi nii kat gaa ñi ndeke li ñu doon wax dara amu ci. Ndax ñi ngi commencé di nommer. Léegi nag ci conseil des ministres bii passé, du àllarba bii de bële passé, président Diomaye ci taabal yi mu toogoon waxoon na gaa yi nu ñu jëmmal loolu yi nga xam ne moom la ñu waxoon. Dem daal di ko yóbbu Assemblée nationale pour ñu voter ko, nga xam ne mu nekk loo xam ne dañ koy commencé di jëmmal. Aywa.
Wala de ànduma ci man.
Àndoo ci lan?
Appel xaw ma lan.
À candidature.
Waaw, ànduma si ñu yóbbu ko ensemble.
Ayca.
Li ma ànd mooy dañoo ñëw ni Sénégal yi kat bu ngeen ñu falee dinañ leen jubbanti réew mi. Sénégal yi fal leen. Bu leen Sénégal yi falee, ñoom ñu xool ñoo xamante ni dinañ mën a ànd ak ñoom pour jubbanti réew mi. Mais buñ ñu sonal, ñun mënuñoo fal ba pare ñoo ñuy fal loowaat ñeneen. Waaw, ñun loolu mënta ne.
Ok.
Duñ leen fal ba pare di leen falal ñuy àndaat ak ñoom liggéey.
Ah, ñoom daal ñoom lañ fal.
Ñoom lañ fal.
Ñooñu doy.
Nañ xool ñuñ mën a àndal pour defal ñu ñun liñ bëgg.
Ok.
Mais nag mënuñu leen a fal ba pare ñuy naan il faut ngeen watewaat, ñuy watewaat di falaat yeneen poste.
Non, assemblée la wax de, Assane.
Ma ne assemblée bi ñun fal nañ assemblée bi, xaaruñu leen ci loolu ndax assemblée bi tey bu fa demee ay
Waaw, mais Assane, am na ci loi yoo loolu yoon la. Maanaam am na loo xam ne boo ko bëggee am, da nga koy yóbbu assemblée.
Nañ waxante dëgg, del xool tey exemple ministre ban njiitu RTS bu doon moo fi des. Coura Macky daal ni soxla na ko.
Soxla na lan?
Daal ni soxla na jiite RTS. Ñu yóbbu ko assemblée.
Waaw.
Moo fa am majorité mu gagné ko, ndax dinañ ko jox RTS?
Ah, ay xalaat la rek.
Duñ ko ko jox.
Ah non, ah kay, bu fekkee non, bu fekkee am na maturité bi.
Waaw, bu mën maturité boobaa dinaa
Coura Macky mënta jiite assemblée, mënta jiite RTS.
Non, ma dañ ni rek appel nangam ku ñu wateel.
Waaw.
Loolu moo wërta ne.
Mais ci compétence la Sonko wax, waxul rek da ngay ñëw.
Compétence kay ku ko am ba mu leer na kii am na compétence, loo si yow bu foofu far ko.
Jëru ko. Ginnaaw loolu gouvernement du loo xamante ni ngir gi dund la. Dañ lay fal ni la defal, boo mënul ñu yëkkati la defaat fa feneen. Loolu lu ko fi jar? Ànduma ci.
Àndoo ci daal.
Ànduma ci appel xaw ma loolu.
Léegi kon gars yi wëndeel vidéo bii nag, naan lii la waxoon, luñ moom la ñuy xaar.
Loolu daal man ànduma ci, te bu mu ko fi def. Bu ko fi defeet du jur njariñ.
Ok.
Waaw, du jur njariñ de.
D'accord.
Te it bu gaa yi nangu, bu ko gaa yi nangu, bu defee loolu bu kenn dem naan dafay bokk.
Ah oui.
Waaw, ni mu def ba fal ay ministre am, def ko ba fal ay directeurs yi mu jot a fal, def ko ba fal njiitu RTS, bu ko defee dina fal ñeneen.
Waaw, mais loolu mi ngi seen livre bi.
Waa léegi kon tax defuñu ko ñii?
Noo dañ yenn ci ay.
Waaw, yenn yooya nag man maa du nangu loolu. Man su ne ma woon kaay bokk ci compétition bi pour ñu fal la nangam, du ma dem. Waaw.
Mais joxe na ndigal ba pare.
Ah, nañ toog de, ñoom ñëpp ñi ci des nañu toog jàpp seen bopp, nekk ci li ñu war a ne. Bu leen wóoloo nag ba ne leen kaay leen ma fal leen ñu dem. Mais buñ dem di bokk ci ay compétition pour ñu fal leen, nañ bañ.
D'accord. Alaaji, journal yi, voilà, baal ma sax Assane, dafa mel ni dese na ñëw na ci journal. Noo gisee nag journal yi bi ñu xëyee ñoom tamit, ñoom ñëpp daal dañoo yóbbu waa ji VAR. Ni daal Ousmane Sonko nam waxoon nag lam def ba pare, am na ñu wax sax partage di gâteau, maanaam daal ci ay partage lañ nekk jamono ji.
Waaw, journal yi moom lu ñu bind am nañ droit bind ko. Ginnaaw ñoom ñoo lii la waxoon, ñu bind ko yëgleel ko ko. Bu defee leneen dañ ko war a bind yëgleel ko ko. Kon journal yi leen war rek ci lañ nekk.
Lan mooy loolu? Lan mooy lu mu bindu yëgleel ko luy loolu?
Maanaam ginnaaw daa waxoon loolu, journal yi bindoon ni Ousmane Sonko nee na bis bu faloo nii lay def. Bu faloo ñu gis ni deful loolu.
Non, bi waxee loolu journal binduñu ko de.
Luñ bind? Journal luñ bind?
Journal yi lii lañ wax, dañ ni la mu waxoon.
Waaw.
Ba léegi defagu ko.
Waaw, léegi nag.
Waaw, ñii ni partage ci gâteau, ñu ngi séddoo nguur gi.
Waaw, léegi kay ñoom loolu lañ gis, moom lañ bind.
Waaw, ndax loolu moo am laa wax, loolu laa lay laaj.
Déet, loolu kay ñoom ñu ko bind nga koy laaj.
Déedéet Assane, man nag yaa toog fii, yow laay laaj. Nga
Man la ñoom liñ bind laa, journal liñ bind. Ànd naa Dama liñ bind ñoom ñoo ko gisoon.
ma laaj la sa gis nga naa ma ñoom nga koy laaj. affaire politicien yooyu mooy Waaw, léegi yow sa xalaat, xam nga fii sa xalaat moo la fi teg. Bu si ñëwee dama naan la Assane, lii lu ci sa xalaat.
Waaw, xam nga tey ji buñ bindee Non, xam nga tey ji ñoom liñ bind daan la am na ginnaaw Ousmane daa waxoon lii.
Ma laaj leen. Waaw.
Defu ko, ñu ne ko yaa waxoon lii te defoo ko.
Waaw, waaye léegi moo tax ma ne léegi ndax li ñu wax yow sa gis-gis ci loolu, est-ce que loolu réellement yow loolu nga gis ay partage ci gâteau, day fa jël ay nitam di leen fal, dafa jël nangam, loolu laa lay laaj.
Déedéet, man daal li nga ma wax li nga bind.
Waaw.
Ginnaaw nee na woon bis bu faloo nii lay def, mu falu defut loola, ñu bind ko ni li nga waxoon defoo ko. Loolu moom am nañ droit bind ko.
Yow loolu moo ci sa xalaat.
Waaw.
Am nañ droit bind ko, loolu xalaat.
Am nañ droit bind loolu, fàttali ñu ni kii kat lii la waxoon te lii la def.
Waaw.
Ñu xam ko ñun.
Waaye léegi ginnaaw bi ñu amee droit bind ko bi, xam nga loolu am nañ ci droit, man xam man mii xañu ma leen seen droit, mais sa xalaat laa la ci laaj.
Ah, sama xalaat kay mooy alhamdulilah rek.
Alhamdulilah.
Waaw, ku am fa 100 francs demal nga jëndi journal bi, xam ne ñu ngi def seen liggéey.
Jërëjëf. Barke Yàlla su réew ak topp moom il faut ñu moom yóbbu ko stop, il faut ñu dugal ko ci loi Ousmane Sonko boobu, ñu xool réellement est-ce que top monteur la. Waaw, loolu nag maa ne woon yaa jinne caméraman, mais doo jinne caméraman. Alaaji, li nga xam ne mooy li journal yi tey xëy muy mbiru Ousmane Sonko daal, dafa mel ni ku ko yóbbu VAR, ñoom ñëpp maase nañ ci ak partage ci gâteau bi nga xam ne xew na. Ñaareel bi itamit vidéo bi ñu wax ni moom la waxoon ba léegi ñu ngi ko ciy xaar. Après ñu doog a ñëw nag ci président Diomaye li nga xam ni moom la wax ci kii bi. Boo ñëwee ba fii après naa la relance ci loolu.
Waaw, tout d'abord di wax ni xam nga Sénégal dañoo neex quoi. Parfois man damay gis leen damay wax ne dañuy tay taylu wala dañuy dof doflu wala dañuy bañ a déglu. Waaw, parce que man gisaguma fi lenn loo xamante ni bii war na tax ñu wax ne waa ji li mu waxoon defu ko.
Gisu ko.
Déedéet, amugut dara, amugul. Maanaam bu ma nee la woon son yi bu ñu waree de dinaa ñëw sa kër.
Waaw.
Ginnaaw korite dinaa ñëw ci sa kër. Fekk tabaski rombut.
Waaw.
Maa ngi ci ginnaaw korite.
Waaw, dëgg.
Ci dégg-dégg.
Waaw.
Du dëgg.
Bu la fi déggee sama kër nag.
Waaw, bu boobaa tamit.
Ba léegi rek.
Ko tabaski rombul rek. Dama ne fekk tabaski rombul.
Nee nga woon sa xalaat jeex na.
Mën naa dem ci kër Assane, mën naa dem kër keneen, mën naa dem kër keneen. Saa yi li nga ma waxoon man la, mais lu ma la waxoon dama la doon bu ñu waree rek. Maanaam maa ngi ci timing bi quoi. Xam nga Ousmane Sonko bi muy wax, dafa ne li mu wax laay wax. Pour ñëw kii dane am na poste yoo xamante ni waruñu koo tëb tëb rek di joxe. Dañu war a def appel à la candidature. Ñu daadee tànn.
Nit ñi ne kii ne bëgg na, kii ne bëgg na, kii ne bëgg na. Assane, déglu bu baax, parce que yow da ngaa ñëw di ruube dugg foo xam ne xamoo ci li ngay wax dara.
Waaw.
Nga ne bu dee diw daf ne man bëgg naa rek, ñu votel ko assemblée. Mbir mi du assemblée tànn.
Waaw, xam loolu xamul. Assemblée Loi bi rek lay voté.
Yaa ngi dégg? Déglul ma ñëw, parce que Assane mii il faut nga dimbali, parce que day dugg ci kàmb goo xam ni daf fay nappaaje ay nit ñoo xam ne moom ñoo ma koy bokk.
Moom xamul. Ah déet déet Waaw.
Dane
Waaw, ay kura Macky.
bu ñu tànnee ba noppi, ñooñu ñëpp bu ñu tànnee, nee na ñu jël loolu seet ci ñett ñi nga xamante ni bi ñoom lañ gën a ginnaaw bu ñu la càmbare ne waa jii de am na diplôme yu ko mate, waa jii de loxoom set na, ñu xool ginnaawam ak yépp traîné wul ay casserole, defut benn luubal, ñu ne kii mat na, kii mat na, kii mat na, muy ñetti nit. Nee na ñu jël loolu teg ko ca taabalu président de la république, nga xam ne ñett ñooñu kum ci tànn baax na. Dégg nga bu baax li ma la wax. Mu wax, dégg lu ma wax la bu baax, mu wax ne loolu buñ koy def, mu ne dëkk sàngam def na ko, dëkk sàngam def na ko, waxut nit sàngam def na ko, nit sàngam def na ko. Pour dëkk def ko nag, Ousmane Sonko tey ñoom wala Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye, buñ ñëwoon rek daal di def seen appel d'offre, loolu ñoom ñoo ko def. Mais maanaam ngir jëmmal ko ba bu ëllëgee bu dee X wala Y ñoo nekkaat président ci réew mi, loolu di continuer, loolu dañuy nekk ab loi boo xam dañ koy yóbbu ci assemblée nationale, ñu voté ko.
Waaw.
Du dëgg? Bu ñu ko voté ci assemblée nationale ba pare, ñu xam ni léegi keneen kuy ñëw yii poste nga xam ne tànn lañ leen, muy poste directeur sangam, poste directeur sangam, poste directeur sangam, ñu ne balaa ko nit a doonati, procédure bi nii lay demee, nga xam ne bii ëllëg si biir keneen kii ñëw du ko mën a dindi.
Waaw, doo nekk di xëcc di fal rek.
Yaa ngi dégg? Doo ko defati. Nga xam ni foofu téye nañ fa loxo président, mbir mi pour ñu koy defit day nekk loo xam ne lu leer la. Yaa ngi dégg? Donc loolu du boobaa dafa nekk loo xamante ni bi réew mi nii lay doxee bu boobaa. Réew mi nag pour mu doxee noonu, il faut que mu nekk ab loi boo xam ne dañ ko voté ci assemblée nationale, mu bokk ci charte réew mi.
Ok.
Du nekk loo xam ne nit ki moo koy def.
Waaw, nekkul luwaawu Pastef wala luwaawu Jomaay.
Yaa ngi dégg? Voilà, du nekk loi wu Diomaye, du nekk, mais loi wu réew mi lay nekk, doxalinu réew mi. Comprendre nga? Lii mooy li nga xamante ni bii moom la wax. Léegi nag diggante bi nii, ndax balaa ñuy yegg foofu, poste yi nga xam ne moom la nit ñi gis, muy directeur port, RTS ak AIBD et cetera, ba tax nit ñi ne wax nañ wàqet. Ñiy wax wax nañ wàqet, ñoo la gën a xam lii may wax, lii may wax xam nañ ko de, mais dañ koy wax rek pour manipuler.
Waaw.
C'est pour ñi xamut dugg ci réer comme sa classe gi ñu gën leen a réeral.
Waaw.
Comprendre dafa am ñoo xam ni intellectuel yoo xam ni actuellement noonu la ñuy fonctionner. Loolu ñuy def noonu tayeef la goo xamante ni bi clin d'œil la, maanaam dañuy xëpp ci cere ji suuf pour nga woo leen pour négocier ak ñoom, bàyyi leen li ngeen di def, ñu ah saa réew mi nag il faut ñuy doxe di parce que ñu nit nii la ñuy def pour dund. Ci comprendre nga way laa rek comprendre façon boobu moom la ñuy def, maanaam moo tax ñuy jéem a réeral nit ñi. Waaye xam dañ nañu réer de, xam nañ lii ma xam, lii may wax nii ñoo ma ko gën a xam, ñoo ma ko gën a maîtriser, mais dañuy tappale.
Nuñ ko xamee buñ ko xamoon wax ko.
Ok.
Est-ce que comprendre nga?
Si.
Réew mi dañu toll foo xam ni gars yi dañoo defe ni li daan dox ba léegi mi ngi dox, ñuy jéem a ruube. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais actuellement poste yi nga xam ni moom la ñu tànn, ndax fi mu toll ni dañuy bàyyi RTS ak kenn, dañuy bàyyi keneen ak keneen. Xanaa xamoo ni mën nañoo dem ba dugal poste RTS yooyu bu loi bi ñëwee, fekk na fal, xam nga day fekk fal nañ nit ñi ba pare, mën nañ ko dugal, mais nit ñooñu bu boobaa mën nañoo bokk ci kii bi, poste yooyu mën nañ ko bàyyi, mais keneen ku war a falaat ëllëg mën na demee noonu.
Si. Si.
Yaa ngi dégg? Mu nekk loi boo xamante ni bi def nañ ko fi.
Waaw.
Léegi nag ndax léegi nag ñi nguur gi dañ fay ñëw war a ñëw ba noppi bàyyi Racine Talla mu nekk fa ñuy wuti ji ay projet de loi yoo xamante ni bii fañ jëm nekkuñu fa majorité.
Ok.
Président Diomaye lañ tànn 51 54%. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais boo demee assemblée nationale, ñan ñoo fa nekk majorité? Ñooy gis.
Mooy Benno.
Donc am na loo xamante ni bii tey il faut nga préparer li nga xam ni moom ngay def ba dem say élection. Wa ilaa bu fekkente ni bi mën nga ci diggante bi, comme li président Diomaye wax ne yóbbu leen loi bi assemblée nationale et cetera pour ñu voter ko. Bu fekkente ni bi jàll na baax na, mais bu fekkente ni bi tamit jàllut, Bu ñu dissoudre Assemblée nationale, boo fa nekkee majorité, ñëw dugal loi boobu nga xamante ni bi day nekk loo xamante ni bi lu leer la. Du dëgg. Waaye pour le moment, wax dëgg fa Yàlla, dénk RTS koo xamante ni kii man moo gën a dal sama xel, moo ma gënal dafa bàyyi Racine Talla. Dénk port bee koo xam ne moo gën a dal sama xel, moo ma gënal di fa bàyyi waaja fa nekkoon, et cetera, et cetera. Donc ñoom ci jamono ji dénk nañ ñi nga xamante ni bi wóolu nañ leen. En attendant nag ñuy def li nga xam ne moom la ñu war a def. Kon donc ñiy vaar, am na ci ñoo xam ne dañ leen di manipuler quoi, xamuñu nu yëf yi demee. Maanaam dañuy dégg parce que kii def loolu mi ngi lay manipuler, mi ngi lay dugalal ay reeb, loolu dafa lay bañ nga xalaat.
Ah, reetaani mooy bul xalaat.
Dafa lay bañ nga xalaat quoi, comprendre nga? Parce que daf lay wax ne la jeex na, yëf yi jeex na, te kii mi ngi soog a falu, nga bëgg a wax ne yëf yi jeex na. Projet de loi amagut, yóbbaguñ ko Assemblée nationale, ngeen bëgg a taxaw bëgg a wax de waa ji li mu waxoon defu ko. Waa ji balaa ñuy wax de li mu waxoon defu ko, dañuy war a bàyyi ba 5 at yi mat, ñu ne waxoon nañu lii, waxoon nañu lii, defu ko, defut lii, defut lii. Ñu soog a xam ne fi mu toll nii président Macky Sall bi mu paree la ñuy soog a mën a wax lam ñu digoon dëggantaan ne lii def ko, lii def ko, lii def ko.
Dem.
Yaa ngi dégg?
Assemblée bi woon na leen neen mais libre leen.
Mais libre mooy la.
Démb daa woote neen mais libre leen téléphone bi.
Ku wax loolu?
Président Macky Sall, journal yëpp wax nañ ko tey.
Déedéet, du ay député la woo.
Waaw.
Waaw. boo Waaw, ay député bi ñoo doon réunion, mu woo leen.
Ñu mais libre. Mais libre.
Mais da leen doon encouragé la ñu woon.
Mais boo nee assemblée bi, xam nga li ngay wax nii noonu.
Ay
ngay defaat.
Assemblée bi kay ñooñu am la sañ a def loolu.
Non, ay député yow boo nee assemblée dañuy foog ne
Ay député bokkul, boo nee assemblée bi.
Ñooñu am la sañ a def loolu. Mu am majorité.
Assemblée kañ boo ko waxee du ay ñooñam.
Boo nee assemblée bi ñooñam.
Non. Xam nga ale Assane lu tax
Ay député Assane, bàyyi di nga daanu wote yi, xam nga yow da ko dul nangu jël yi nga.
Non, Assane xam na li xew de, moom mooy bëgg a dof doflu, xam na lépp. Fal kokki maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Bàyyi fii tudd Fall Kof.
Aywa, kon mi ngi noonu. Léegi mu des noo gisee journal yi ni ñu defee benn masse lu ci bëree bëri, xëy rek mel ni benn lampe bu ñu contact. Ñoom ñëpp ñu dal ci.
Journal yi kay, wax naa ne la journal yi daf ci am ñoo xamante ni fi mu toll nii defe nañu pression boobu dina dox. Xam nga journal yi ci kanam tuuti bu yëf yi continuer dox nii, léegi nga gis ñu commencé tëj benn par benn.
Ah oui.
Waaw, journal yu bari état moo leen doon alimenté, ñuy gundaandaat di dox de, ñoom li ñuy seen 100 francs yi fayut salaire yi de.
Waaw, loolu yàgg nga ko wax.
Waaw, ci kanam tuuti bàyyi leen tuuti journal yi moom, état na leen yoxal tuuti rek.
Nga leen bàyyi rek.
Na leen bàyyi ñuy bind, léegi tey seen pilim jeex.
Dañuy tëj.
Big buy jeex la, bàyyi leen rek.
Yaakaar nga ni ñu ci bari dina tëj.
Mën nañoo bind sax ba saaga fi mu toll nii lépp pour bëgg ku leen yóbbu ci yoonam. Waaye bu leen kenn wax dara, dañ leen bàyyi ñuy bind rek.
Ah, kon ñu bàyyi leen ñu bind.
Nañ leen bàyyi ñu bind parce que yow tegal ay jéego rek. Waaw, xam nga am na loo xamante ne bi yow bu dee xam nga tey dafa am loo xam bu la ko Yàlla mayee naturel, nekkal ci loolu, yow bul fi nekk di jéem a dugg ci yenn yi. Parce que nguur yu bari dañoo dem ba nekk ay otage tamit, dañuy dem ba nekk otage u presse bi. Waaw, parce que am na presse bi ñoo xamante ni seeni doxalin mooy loolu. Finalement après ñoom it ci daanaka toog muy dox yi la rek. Am na ci journal yoo xamante ni bii daanaka génnuñu kii ah. Am na ci presse yoo xamante ni bii daanaka ci mbedd kii rek nga koy gis.
D'accord.
Ak ñu dugal ko ci revue de presse yi. Dafa am benn système boo xam ne moo doon daw, te loolu tamit léegi tey mu lool, parce que da nga daan gis bindal ma lii, ñu bindal la ko ci journal, nga alerté revue de presse yi. Wax leen ko, ñooñu tamit di ko revue, mu mel ni loolooy li xew. Te fekk ne nekkul ni loolu dëggantaan mooy li xew.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Si.
Donc maanaam circuit yooyu yëpp, gars yi am na ñu bari ñoo xamante ne bi ñu ngi lay wax naan la toog muy dox jeex na, te fekk ne ñoo ko jiite.
Ñoo ko jiite, waaw.
Ci kanam tuuti ñoom ñooñu ñëpp seen affaire yooyu ñu daan def dootul dox. Parce que Sénégal dafa bëri woon ay porte yoo xam ni porte dóorukaay la.
Macha Allah.
Porte dóorukaay yooyu yëpp nag bu fàttee léegi yooyu yëpp ci jub ak jubal la.
Ok, kon jàpp nga daal am na journal yu bari yoo xam ne fii ak 6 mois.
Non, ci xaaral tuuti rek.
Day tëj.
Léegi nga dégg ci journal yenn yi da nga gis, xam nga am na ñoo xam ne bi seen borom a ngi commencé di puus oto, ñu ngi leen di puus ñu batterie bi di jeex.
Am na ci koo xam ne oto bu rëy la yoroon de, gis naa keroog mu yor oto bu ndaw.
Waaw.
Am ko anoo day làqatu.
Xam nga yooyu yëpp a ngi ci.
Oto bu rëy la yoroon de.
Làqatuwuñu fenn.
Ah.
Làqatuwuñu fenn.
Dafa delloo oto bi.
Ah, xoolal, lu ne mën naa ne, lu ne mën naa ne.
Assane, doo topp oto ba xam dañ koo delloo wala ponkalum oto la yoroon de.
Waaw,
Day làqat nag, mais ñun dañuy làqat rek waaye.
Ba léegi moo ko moom.
Waaw, am na lu bari daal yoo xamante ne bii sama.
Waaw, ndax man journal, man li ma jaaxal Alaaji, am na journal yoo xam ne boo demee ci marché bi doo ko fa fekk.
Waaw, non, amul.
Te mi ngi ñi ngi bind.
Waaw, mais nag kaay wax leen ne kuy revue de presse tudd leen. Ñuy revue de presse, waaw, parce que dinañ fexe ba mu dem ci kii yëpp, parce que ay kii la yu ñu orchestré rek.
D'accord.
Moo tax pareen saa yi gis nga ñu bari ñi gën a mën a dégg revue de presse. Parce que am na ñoo xam ne dañuy déglu revue de presse carrément, am na ñoo xam ne fa lañ leen di manipuler.
Nee na am na ci yoo xam ne ay une PDF la.
Waaw.
Dañ koy defar rek yónnee ko. Boo yónnee ci seen portable.
Waaw.
Ana journal kañ la daan nekk PDF?
Ah waaw. Lim la wax lu leer la.
Chattt.
Wallaay. Ci kanam tuuti rek yooyu yëpp incha Allah dinañ.
Solution, waaw, bu subaa incha Allah journal lundi, journal solution dina génn. Ñu PDF ko fiw.
Journal tappale yooyu Yàlla tere buñ ci dugg.
Fiw.